Mais doucement, maa ngi ubbi buntu bi quand même. Mais mère bi sonnerie bi da cee bokk quoi.
Lépp ci la bokk. Tey yow loo gis Ousmane jëlal. Ousmane Kane yaa sew, Ousmane Kane yaa mees, yow yaay bon, yow yaay violeur, yaay wuyu, yaay bandi. Li nga def ci dëkk bi nag lépp yëg naa ko ba ci sama loxo yi. Ousmane Kane, yow sa doom rusoo koo violé.
Mais yow looy wax nii?
Nogoy. Nogoy sa doom nga xam te ni dama koo bëgg, ma jël ko, ndayam jox ma ko, teg ko ci sama loxo, laaj ma ay yaxam, ma delloo la ko ndax bëgg ma la bëgg. Laaju ma la, tëjee sa gémmiñ gi, tëjal sa gémmiñ gi. Violeur bi, wuyu bee, bandi bi, caga bi, imbécile nga, bandi nga. Waaye tey ngay gëj a violé.
Waa ndéet, yaa ngi exagéré.
Maa tey ba taj tañaxal.
Dieynaba, calme-toi, kan moo la wax?
Lan lay ka la doon fay fii, dara du fi umbe. Ousmane merde, xam laajuma la.
Ana sama doom?
Sa doom.
Sama doom laa soxla.
Delloo naa ko kër ndayam.
Ii.
Ba pare nag teg ci wax ko lu bon, lu baaxul li nga def ci digg dëkk bii. Lépp laa ko wax, bàyyiwuma ci dara. Yëfi saay-saay yi ngay def yëpp wax naa ko. Ousmane, yaa ma bett. Ousmane, nekkate man ki may tëddal ci néeg bi violeur.
Dieynaba, bu ma
Ousmane, man nekkate ki may tëddal ci néeg bi Bandi la.
li may woo du ma la ci wuyu.
Fadel.
Nabé, ça va?
Lan moo tax añoo ba léegi?
Sama biir moo fees.
Sa biir moo fees. Ñu togg li nga gën a bëgg, mbaxalu saalu. Ba léegi añoo.
Nabé, lekk xel bu dal moo koy def. Nit mën na xiif bay miir, nga tegal ko lekk, mais bu xelam dalulee biiram day fees.
Lan la, lan moo xew?
Sama yaay. Mun maa toog fii di lekk di naan, mu dëkk ci ay jooy. Loolu mënul nekk.
Wowuma kenn, dinga ma fase, te boo ma fasewul dama lay rey.
Man nga rey ma yow?
Yow dama lay rey, te yow su ma la ko waxee war nga maa gëm, ndax maa ngi fii mënatuma laa muñal dara lu toll ni tarfatal ay.
Mais man li ma la muñal yow, yow xam nga ni mu toll.
Yow lan nga ma muñal?
Man li ma la muñal fat.
Ousmane, yow lan nga ma muñal yow?
Dieynaba, bu ma déglu woon say mbokk du ma la takk. Amul lu ñu waxul ci yow. Bu ma yóbbu dans ces termes là.
Ousmane, fase ma, may ma sama baat.
Ok.
May ma sama baat.
Waaw, ok.
Bala ma laa rey yow.
Waaw, boo ma reyee du ma la may baat, da ngay nekk ci guum, da nga may liggéeyal. Bu ma deewee da may Waaw, defal ndànk.
Boo ma mayul sama baat dinaa la rey nga dee. Yow waroo dund.
Waaw, defal ndànk.
Doo kuy dund.
Waaw, defal.
Imbécile.
Waaw, merci.
Man wóor na ma ni mi ngi souffrir, mi ngi dund loo xam ni metti na, te à tout moment mère mën na am problème. Bu jékki-jékkee daanu am arrêt cardiaque, man lu may wax? Bu defee loo xam ne waru koo def après, lii moo taxoon man la bul teel a wax, parce que instant bii nii teg nga ko coono bu metti.
Sama tante moo war a tas sëyam bi te xam ne jëkkëram du nit ku baax, mu wuti beneen jëkkër walla mu toog uuf ay njabootam jaamu Yàlla.
Non kay, yow yaa am problème mu ay jëkkër, man awma problème mu jëkkër ak sëy. Non, man waxee ma foofu. Xam fa laay waxee que mère bi mu nekk ci jàmm ak salaam. Mais noo koy imagine toi leen tey bu amee arrêt cardiaque ci mbedd bi, man fan laa jëm?
Bu defee leneen loo xam ne waru koo def, après ñun nan lañ koy dundee? Ah, kon awma ay problème soi-disant ay sëy wala genre jëkkër yi, non non. Mais bul fàtte ni man bi ma xamee lan mooy bànneexu yaay ak doom, loolu yàggul. Peut-être yow xam nga ko. Tey bu Yàlla tere, Yàlla tere, bu Yàlla jëlee bakkanu mère bi ci problème yi nii, man fa laa jëm. Mooy man yàqu naa. Man bonheur bi ma doon dund, bi ma xam ay weer yu ndaw yàggul dara, mu nar a dem noonu. Non, foofu laay waxee, dynamique boobu laa nekk, mais nekkuma ci wàllu sëy.
Merci.
Yow lal bi dootuma ko bokkatee yow.
Waa, jëlal lépp, bàyyil ma woon.
Mbaa néew ngay gis.
Waaw, yaa may rey Fatou, yaa may def yoo xam ni man jiwuma la ko quoi. Va dans le salon nga calme, ou bien dégg dama nga xëppoo ndox nga féex. Nga waaw, merci. Je te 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 man c'est à mon tour, c'est à mon tour. Xaaral ma fexe nu ma génne kër gi.
Xam naa li may wax bu baax.
Sama tante, xam naa li muy dund bu baax, ndax ka ne Ousmane mi nga xamante ne ni moo def jëf ju bonam ju ñaaw ju salte ji, te defu ko fenn fu dut ci fameem, defu ko kenn ku dut doomam. Moo tax mu metti ko, moo tax muy souffrir li muy souffrir. Waaye dama bëgg ñu toog waxtaan ak moom, indiwaat ko, ndax ñun rekk la am. Yaakaar naa ne mënta am lu ñu sut te mënta am lu ñu ëpp. Kon bu ñu toogee waxtaan ak moom, delloosi ko, lépp dina baax.
Ah, baax na. Façon mooy foog nga bàyyi xel ni man sama yaay kenn la ci man quoi. Même bu dee xamante bi yàggul sax, mais fees na dell place am pour l'instant, te dama ko soxla ba ci kanam. Bëgguma muy tàggoo ak man léegi.
Ñun suñu yaay rek lañ am.
Baax na, après nga jéem a xool nooy def ba fexe mu ñëw fii.
T'inquiète, dinaa ko woo mu ñëw, ñu waxtaan ak moom. Doo añ?
Non, ça va, merci.
Kon ma tegal la ko ci waañ bi ba nga gën a xiif. Si yaa ngi rêvé suñu lune de miel, maa ngi ci rêvé lu doy waar loo xam ne.
Comme lan?
Lu bëri.
Kon da ngaa yàkkamti noonu.
Su ma sañoon mu doon léegi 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 léegi.
Mais di nga xaar nag.
Dinaa xaar.
Ah waaw.
Pour la may xaar.
Ah, doo xaar quelque temps rek ñu kii.
Xalaatuma. Xalaatuma.
Xam naa da ngaa bëgg sàjj yow.
Sa téléphone ñu sonné.
Allo. Badiane, waaw.
Waaw waaw. Ah, loolu kañ la? Si. Waa baax na, waa baax na. Waaw, maa ngi lay woowaat ci kanam incha allah. Baax na waa bàjjen.
Gis nga bee bu boobaa nag xoolal, damaa am nga doon sama photographe. Bébé.
Waaw.
Lan la?
Xam nga kër ga maa fay taw. Te wax dëgg fa Yàlla bu jaaxlee man rek la war a woo. Te instant yi fi mu toll dafa jaaxle lool. Anta la ñuy wër booba léegi kenn gisu ko. Ça fait une semaine a ngi nii ñu ngi koy wër mais kenn gisu ko, kenn xamul fu mu nekk. Bàjjen da koy woo téléphone sax mais du ko jot. Looloo tax mu woo ma téléphone. Te kon ko may kat taawu kër ga, wax dëgg fa Yàlla il faut ma dox ci sama àq ak sama yelleef. Ma lay ñaan benn affaire, bu fekkee mën na nekk suñu lune de miel man ak yow, ñu stand by ko s'il te plaît, dama la ko ñaan rek. Bu ma gisee Anta amul benn problème. Yow sama xarit nga, mën nga ma comprendre.
Tey sa xarit la, Anta sa doon la.
Sama rakk la.
Maxtaar, man ngay waxal de, man sa jabar. Lenn nag laa lay xamal, sonn naa, tàyyi naa, dama mar si turu Anta boobu ngay tudd. Wuy ma, xool ma. Da ngay reetaan.
Yow laay déglu.
Gis nga tey man wala Anta.
La nga bëgg a wax nii yow?
Damaa bëgg nga tànn man wala Anta balaa mu fi bouger mètre.
Kon yow foo woon nii? Yow la nga bëgg a wax fii?
Déggoo olof.
Eh, déglu ma ma wax la. Anta sama rakk la. Te bàjjen yaakaarul kenn ku dul man. Man maa war a dem seeti Anta. Mais ay mbokk lañ. Sama papa ak bàjjen ñoo bokk ndey ak baay.
Kooku sama yoon nekku ci. Matar, kooku yow xanaa tey nga xam ne yow Anta sa rakk la. Yow da ngaa gëm ay rakk.
Mais man je suis en train de rêver.
Yow Anta nga xam ne wër na àdduna ñëw toog mun laa jaay, mun na jaay keneen ku la mun a jënd. Nga naan ma lan? Va chez yow say mbokk, yow met yow say mbokk. Wuy man ma ne la wax ji bu ko wiiri wiiri, man wala Anta.
Mais man je suis en train de rêver là.
Matar.
Mais Aram yow man ngay waxal.
Matar, dama ne man wala Anta.
Ok ok. Eh, fi amul luñ fiy tànn.
Ah bon?
Anta dinaa ko seeti.
Wuy ma, dama la say mbokk.
Aram eh Aram eh Aram eh. Demal sa yoon. Man lijjantiwuma la sax yow, faalewuma la sax.
Yow Omar lan la? Néew ma la woon sa tànk ba mu dëggaat ci hôpital bi.
Adama, man ñëw ma fi andi benn problème, dama ñëw juste pour xool Omar noonu la def, loolu dong ma fi andi.
Yow doom joo xam ne li ko dal lépp yow la, ah li ko dal lépp yow la. Sama doom ji tëdd fii sonn bay bëgg dee. Xoolal damaa nekk ak samay nawle ci biir te ay malade laa yor, te lu ma wax ci seen pexe nag dafa yeyagul. Waaye bu ngeen amee li ngeen bëgg du ma yem fii. Waaye nag fi ngeen ay xoolal, xam nga lu ma bëgg, bàyyi ma, bàyyi ma.
Adama, man andi ma fi benn problème, dama ñëw juste pour xool Omar nan la def, loolu dong ma fi andi, loolu kese la ma fi andi.
Yow war ngaa xool si Omar te li ko dal lépp nekk yow, ah li ko dal lépp yow la.
Omar nu mu nekkee man?
Lu ah xamoo nan la ko jëlee dalee ci sa kër. Man de yaa ma woon ni ma mi ngi tëdd, ba ma dikkee ba tey nag sama doom a ngi tëdd nekk dans le coma ba tey xippeegul, lépp nag yow a. Waaye walla Yàlla dina ma àtteeg yéen. Xool ma, maa ngi dugg, bu muy tey, bu muy suba, bu muy ginnaaw suba, bu fi dugg amoo fi dara. Baax na.
Dada, ma laaj la yow, Seydou xam nga ko bu baax? Dama ni la Seydou mi ngay bëgganteel ne danga koy dangay sëy ak moom laa la wax, ndax xam nga ay jikkoom bu baax a baax, xam nga ko bu baax, xam nga ay qualité am, xam nga fu mu cosaanoo, xam nga ay mbokkam. Loolu yëpp gëstu nga ko ba xam ko ci Seydou.
Bàjjen, yaa ngi may jaaxal de, lu tax nga may laaj loolu?
Dama la ko warta laaj. Yow ma jur la nga dem ba ma lay maye, balaa ma lay maye duma la laaj ndax xam ki ma lay may, ndax yow xam nga jikkoom bu baax a baax.
Bàjjen, Seydou xam naa ko bu baax depuis buñ nekkee ba tey yàgg nañ, te des fois moom couple mënul ñàkk problème, te su amee dañuy waxtaan après ñu nekkaat ci leneen.
Ban problème? Mbaadu ba fi amoon ca dëkk ba ak ndawam soosu boobu ngay wax.
Bàjjen, loolu erreur kese la, loolu man mi sax mënoon na maa arrivé, mais moom mi ko dal nangu na ko mu ñëw baalu ma kay, après duma ko baal.
La ca doxaan du ci ab sëy, yaa ngi may dégg. Sëy du benn fan du ñaari fan, ba tax na koy sëyal dangaa war a xam ban genre la, gëstu ba xam bu baax fi ngay dugg. Yaa ngi may dégg. Man nag li ma war def naa ko. Ndëgam nag yow dem nga ba gëstu ne xam nga bu baax kan mooy Seydou, xam nga ay qualité am, te magum jëmm nga ba nar a dugg ci moom. Awaa baax na, waaye lenn de danaa la ko wax, seytaane waxul dëgg waaye yàq nay xel.
Bàjjen, na sa xel dal, li ngay xalaat yi yëpp du ci am. Wala yow dañoo commencé yàq sa xel bi.
Kenn yàqu sama xel, damay ñaax rek. Yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax.
Waaw baax na, nga bàyyi si xel bu baax, dégg nga.
Booy man kenn du yëg sama kaw bopp bi de, lu leer laa lay wax. Waaw, man yaakaaroon naa ne sax au moins dina am benn jigéen boo xam ne dina la comprendre, di nga mën a wax mu dégg, mais ndekete ñoom ñëpp a yam, ñoom ñëpp a yam, elles sont pareilles. Xamoon lu mu doon? Non yow Aram, comment ça se fait que may waxtaan ak yow nga jóg gedd dem?
Loo ko def?
Mais lan laa ko def? Toog waxtaan ak moom, waxtaan ak moom kese nga gedd dem.
Ngay toog waxtaan ak moom nii comme ça mu jug gedd dem, am lu xew?
Booy bàjjen moo ma woo téléphone, mu xamal ma ne carrément ça fait des jours a ngi nii Anta kenn xamul fu mu nekk, ñëwul kër ga, bu ko woowee téléphone du ko jot. Mais mu wax ma loolu, ma ne ko bee Anta dafa nekk ci ay problème, est-ce que mën nañu stand by lune de miel bi un peu après ñu dinañ def suñu lune de miel, mais garawul quoi, mais dama may benn temps ma seet Anta après mu jeex quoi. Mais loolu où est le problème? Amul benn problème.
Encore Anta. Booy xam laa lay wax, Anta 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 ba kañ? Waaye kañ nga may dimbaleeg Anta? Yow Anta kañ lay génn si sa vie? Li nga mel yëpp yëpp yëpp, li ngay dund yëpp Anta moo la ko teg. Baay wax ak yow jot na nag quoi. Anta matin, Anta soir, mais à la fin Anta mooy kan? Anta dafa réer, dafa dee moo xam. Après mu jaral la yow nga bàyyi sa lune de miel, après nga dem wëri Anta. Ok, mun naa la poser benn question. Ana copain bu ëmbal Anta?
Jóge na village ba dem na yoonam, kenn xamul fu mu nekk.
Anta, est-ce que xam nga ne moom la fekki?
Quoi?
Moom la fekki.
Yow loo ci xam?
Xaw ma si dara, mais gisoo copain bi, gisoo Anta. Kon ñoom ñaar ñoo nekk, ñoom ñu ngi dund seen dund bu neex de. Après yow mu yàqal la sa soxna. Boy, delloo si sa xel. Boy, sa dund misérable lii pour la la? Doo dund sa dund te Yàlla tax. Anta mu ngi dund dundam.
Booy, lenn laa lay xamal, gis nga sama digganteeg samay mbokk, amul kenn koo xam ne tey jii dama la ciy may lenn nga ciy dugg du ma ko def. Mais Aram war naa ko mën a wax Anta mu supporté ko, loolu dara newu ci.
Ok, loolu dara nekku si. Yow Aram, lu tax nangul supporter Anta? Parce que benn bu Yàlla dogaloon tey Aram moo Anta moo doon nekk sa jabar. Léegi moom bu xaloon sa sœur kese la, kese kese, sequ leen dara, amul problème. Mais koo xamante ne dafa am benn bët bu mu la doon xoolee, ngeen am lu ngeen dund yéen ñaar, mu nangu moom muy toog muy nangu yow ngay dem di nekkaat ak kooku noonu, wala yaa ngi koy dem seeti, wala yaa ngi koy dem dimbali, loolu neexul si xol aussi. Joo, delloo si sa xel, jël à ta place Anta. Aram toog chaque jour di la expliquer waxu copain, waxu exam, waxu exam. Après yow jëlal foofu noonu nga xoolaat lan la lay def.
Mais t'as raison de. Mais comment je vais faire? Nan laay def?
Woo ko ak neexal ko, waxtaan ak moom, nga nekkaat ci jàmm.
Jox ma loxo bi booy.